Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci seen émission bi nga xam ni moo di Xalima. Xalima nag ngeen di ko am dimanche jun jot ci waxtu wi, ñu dalal ci ay boroomi xam-xam, waxtaane lépp luy taalif. Taalif nag di jóge ci donga daara yi nga xam ni ñi ngi ci daara ji, Yàlla baaxee leen xam-xam boo xam ni yëruñu ko ci xadis, yëruñu ko ci alquran, yëruñu ko ci fenn fudul rek lu leen Yàlla baaxe ci seenum xel, ñu xelli ko di roy mag ñi fi jaaroon, ñoom itamit ci am mbind ak bàyyi fi ay way. Moo tax ñoom it li ñu sadd ci ay këyit, man leen daal bala ngeen ko bàyyi ca waxande yi muy tëdd di nelaw, ngeen ñëw fii ñu waxtaane ko, réew mi yëpp daal ci bokk jariñu. Ñu gërëm bu baax Serigne Fallou photo, Serigne Fallou Kane photokat, moom moo fi teewoon ci dimanche ji ñu génn. Ñu gërëm ko bu baax a baax, sant ko, ñaanal ko Yàlla jàmm ak mboolem fa mu nekk. Gërëm bu baax it Ahmadou Bass, moom xam ngeen ni jële moo fi waroon a teew. Ñoo ngi koy seet, di seet suñu doom jooja, di ko ñaanal Yàlla mu tane bu baax a baax a baax a baax. Gërëm leen bu baax. Tey ñu ngi dalal nag ndaanaan ci wàllum taalif ak ci wàllu bind, ñu koy wax Serigne Alioune Saliou Segnane. Ah, dégg naa fa ñaari tur de. Bu nuyoo ba pare ba ubbi ko li muy ubbi ko, dinañ ñëw ci lu tax Serigne Alioune Saliou Segnane. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi ci biir ak bitim réew, ñu dellu si waat.
Ki may dofloo de mooy docteur bi may faj, cofeel gi ma am ci jëmmam doy na keemaan. Ki may dofloo de mooy docteur bi may faj, cofeel gi ma am ci jëmmam doy na keemaan. Ku xar saa xol bi bëgg yónent nga ciy gis Muhammadu ngën gi mbindeef taaru bii daan bisa penc bu nit ñee jàq kay tiit, ma fob saa lépp wet ko ci sangu adanaan. Ëllëg yawmal qiyaam moom laa fa doyloo, bu ñuy fay bépp jaam soppeem du ñeetaan. Yoneen jàppal ci saa loxo teete booba, ayaa xayral baraaya bul ma seetaan. Sa tab gàcceel na géejeeg seeni duus ya, yoneen wubbil ma say ndabi leer ma cay naan. Bu suuf si ndamoo ci kaw asamaan ne yaa tax, ku denc sa jëm mu féete na kaw ne sultaan. Ku lay wuutal misaal xol baa ko gumba, xelam nàccul bu faatoo tàbbi niiraan. Yoneen wuññil ma kiiray yaa ki mbóot ya, yoneen wuññil ma kiiray yaa ki mbóot ya, ma am tawféex ca pey ba ba làq ridwaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amiin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Souhaïbou, noo ngi lay nuyu.
Sa nuyoo bi am na doole de.
Waaw, tawasul la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mi nga xam ne mooy buntu buntu yi. Mais nañ ko jaaree ci buntam.
Alhamdulilah.
Noo ngi lay ziyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi seetaan Solution TV, rawatina di suivre émission bu am solo bi muy Xalima. Waaye du nu jàllata jiitulun ci nuyo bi sunu wayjur wu góor Serigne Salih Sañaan ak sunu wayjur wu jigéen ak waa Saalum gi nga xam ne ñun foofu leen dëkk.
Alhamdulilah.
Rawatina Kaffrine gent guy. Waaye di nuyu kër Mbay Fall gi ñu bàyyi ko sunu waa kër, ñoo ngi nuyu ñëpp. Waaye di nuyu mboolem soppi, waaye Serigne Cheikh Diop mu ngi lay nuyu. Moom ñoo ngi koy nuyu, moom mi nga xam ne ci moom nga jaare ba jot see si ñun. Waaye di nuyu waa Taalif ca kanam yëpp ak Multaxa Shuara Xalima, ahlu taalif gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu. Sëñ Soy bu ñoo ngi lay ziyaare bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Alioune Saliou Segnane. Ñu gërëm Serigne Cheikh Diop moom nga xam ni ab numéro am sax far Taalif ca kanam laa ci bind.
Macha Allah.
Ndax gis ni muy doxalee ak ci li mu ne, ma bind Taalif ca kanam. Bi ma ko wooyee démb, mel na ni bi mu amee ay kii rek la ni ma: "Yow daal toogal rek, léegi ma indi fa ku ma raw." Macha Allah, mu daal di lay indi tey jii nga ñëw toog fii, nga di wane ni fii moom seen daara la, seen ëtt la, yéen a ko moom. Waaw, fii moom da ngeen di ñëw rek ñu toog waxtaan. Waaw, ñoo bokkandoo lépp. Kon daal daara ji seen daara, xalima gi seen xalima Lu waral Serigne Alioune Saliou Segnane?
Macha Allah. Waaye boobu mën naa wax ne ñaari mbir ñoo ko waral. Man sama papa Saalihu la tudd.
Saalih.
Te arab day faral comme da ngay dégg Serigne Moustapha Saalihu. Léegi nag sama turandoor dafa nekk kilifa, kilifa la woon, muy Alaaji Alioune Sañaan, na ko Yàlla yokku yërmande.
Amin.
Léegi nag daane ko dafa njaboote woon kër gi yëpp, daane ko seen taaw yi ñu ngi ko tuddee. Waaw, ñu tuddee ko Aliou. Aliou yi bari fa torop nag, macha Allah.
Léegi nag kenn ku ne dañ koy wutal dàkkantal. Man sax ñoo sama yaay lañ may dàkkantal, man maa jël ismu xaas boobu, sunu benn oustaz moo ko mës a bind ci sama kaye, Alioune Saleh Siñaan. Tur boobu nag moo law ba léegi, ma di ko bind sama page Facebook, sama WhatsApp, ba ñu bari moom lañ ma xamee. Beneen bi mooy bëgg gi ma am ci Serigne Saliou Mbacke. Nga xam ne dama am cofeel goo xam ne ci moom lu yéeme la, ndax bëgg nit ba mënoo jàkkaarloog moom. Moo ma dal. Man du ma xool photo Sëñ Saliou. Vidéo am sax bu ma ko gisee ni bu ma wëttee teelu ta dem, leneen leneen moo ma fay fekk. Wallaay lancim. Waaw, na ko Yàlla yokku taw.
Amiin, amiin, incha Allah. Am na solo. Kon moom dàkkantal gi kon xam nañ ko, yàlla na Yàlla fay ko moom Serigne Saliou.
Amiin.
Ak mboolem koo xam ne daal ab taalibeem nga, ak sax ñi ko sopp te duñ ay taalibeem. Serigne Alioune, dañoo baaxoon nag kuñ fi dalal bala ñoo dugg ci taalif, laaj la ci doxinu réew mi, ni muy doxee, actualité beeg leneen lu ni mel. Li gën a fës ci jamono ji nag mooy xaalis bu bari bu ñuy jiiñ Ousmane Sonko. Ñi daal dañ koo jël ji ci biti réew, dugal ko fi, mu toll ci 11 milliards yoo xam ni moom lañ ko jox. Ñu ni nag ay financement la. Beneen bet mooy Amadou Ba, mooy benn mbërum Bennoo, moom itamit mi ngi diggante Sénégal ak France. Am na ñu ni itamit ay journal yu bari yu ni France jox na ko lu toll ci 1 milliard 500 wala boog 500 milliards 500, su ma juumulee, defe naa chiffre yi lañ ko jox, muy alal joo xam ne daal am na ñuy contesté naan lu tax ñu bàyyi ba ñëw ci élection yi doo ko jox. Su dee am nga ci jàngat rek mën nañ koo ubbee, mais su dee amoo ci jàngat ñu dem ci taalif yi. Waaw, du force.
Waaw, xam naa am naa ci jàngat tuuti, ndax am réew képp ku ci nekk na muy doxee war na laa yitteel, ndax hubbul watani minal iman. Doonto hadis boobu ñu bëri sax dañ ne hadis boobu wérul, mais wax la boo xam ne wax bu am solo la. Bëgg sa réew. Tey si tey wax dëgg fa Yàlla, réew mi ni mu demee, yàqante der bi bari na torop. Da ngay dem ba tiit, yaakaar ne xanaa dun ay jullit. Yéen sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ayatul munafiq salaasa. Melokaan yi ñuy xoolee naafiq ñett la: ida hadasa kazaba, wa isa waada axlafa, wa isa tumina xaana. Jamono ji nag fen moom dafa bari, ñi baal ma ci kàddu gi. Da ngay gis koo xam ne day sosal nit, te la muy sosal dara wóoru ko ci, buñ ne ko indil preuve mu am ci problème. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel. Loolu nag réew mi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, doxinu réew mi, ñoo ci war a jël seen matuwaay ba ma sëkk. Lu ko mooy nit dana fi waxal nit loo xam ne boobaa nopp dina dalooti, waaye loxo dina dar gémmañ te tib du ko fa yóbbu. Waaw, benn bi si des, Amadou Ba, ku ne xam na ne wala ñu bëri yaakaar nañ ne France moo ko ngemb, ndax ñu bëri sax jàppoon nañ ne Macky Sall keneen lay tànn ku mooy Amadou Ba. Mais tournée gi mu tourné tànn ko, ñu bëri dañ ne Macky Sall tànneewul ko ci maanaam bëgg-bëggam, du coobareem, mais dañ ko cee kii nii, dañ ko cee forcé daal, dañ woñ loxoom. Te loolu lay niru, ndax mbir mi nam demee niroo na ko torop. Waaye ala kulli haalin, Sénégal ñoo war a yeewu, jël seen masuliya ba mu seen responsabilité ba mu mat sëkk ci réew mi, ndax réew mi wax dëgg Yàlla jot na nag mu changé, incha Allah. Sëñ Waaw.
Jot na mu changé. Am nga ci yaakaar de?
Waaw, am naa ci yaakaar, ndax man gëm naa ne xel yëpp tàkk nañ léegi.
Xel yëpp tàkk nañ.
Waaw, doontu am na leader bu fi ñëw boo xam ne mooy Ousmane Sonko. Noo ngi koy ñaanal fa mu nekk Yàlla génnee ko ca.
Amiin, incha Allah.
Ndax ñun bis bu ne dañ koy ñaanal mu génn, ndax man dama gëm ne man bu may dem bay suivre dara ci politique moom moo tax.
Ah ouais?
Politique mosuma ci débat politique sax mosuma kaa nangoo seetaan. Mais moom dem na ba convaincre ndaw yu bëree bëri ban delloo si seen xel ci géewu politique, xam nuy réew mi doxee ak fan la réew mi war a jëm ak yan tànk mooy jëmale réew mi kanam. Moo tax moom mission am réussir na ko ba pare, ndax xel yi
Mi ngi ci kaso bi, lu muy réussir mission?
Waaw, ndax xel yi taal na ko, te gis nga ay xel bu tàkkee jeex na, kenn mënatu leen tey. Xale yi léegi xam nañ liñ bëgg, xam nañ fi ñu jëm. Man nga leen a jaay doole ci côté bu ne, mais bu bis bi ñuy wote ñëwee, nga xam ne xale yi yeewu neen, te loolu nañ ci yegg ak jàmm. Te ñun lu nekk suñ yitte, Sonko dafa waxoon wax bu am solo, mooy man ma xam ne lii su ma ko defee am, waaye ma ñàkk sama dignité, sama ngor, ma bàyyi ko ñàkk dese sama dignité ak sama ngor moo ko gënal. Moom ba léegi loolu moo ko téye foofu, gëm naa ne ba tey moom mission bi moom jàppul ne moom daa war a nekk ci kanam rek mu dem. Moom maanaam benn fikkere la, benn xalaat la, benn gëm-gëm la boo xam ne képp ku ko mën a porter yóbbu, moom melal ni yóbbu na. Moom jéemoot a ñëw pour maanaam jiite réew mi, mais dafa am nu mu bëggee réew mi doxee.
Maanaam li mu bëgg daal, jiite réew mi ci gën a tuuti.
Waaw kay, waaw, ndax dégg naa ñi ko seeti woon Maa ngi nuyu Serigne Bara Ndiaye, moom dañ koy teewlu bu baax, mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla patriote bu mag a mag la. Waaye kàddu yi mu ko waxoon ne ñii 5 mois yi leen dese moom la ñuy xeex, man 50 ans ci kanam.
D'accord.
Wax boobu wax bu rëy la, sëñ Soy bu.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, Serigne Alioune Saliou Sagnane, ubbi gi am na solo. Nii la saa yu ñu fi dalalee nit moom, bu ci amee xalaat rek ñu laaj ko ci, bu ci amul xalaat du forcément da ngaa war a wax ci politique, ndax jataay bi jataay xalima la.
Macha Allah.
Am na solo nag, dégg nañ sa taxawaay ci ni nga waxee sa xalaat. En tout cas wax nga ni nañ bàyyi fen ak wax lu amul, luñ ci mën nañ ko bàyyi. Waaw, itamit li nga ñëw ci Ousmane Sonko am na solo, nga ni daal taal na xel yi. Même bu nekkul président am na lu mu yee loo xam ni ñi fi nekk mën nañoo tànn li ñu bëgg léegi.
Waaw, macha Allah.
Aywa, léegi nag lan nga ñu indil muy taalif bi njëkk ci bisu tay bi la?
Waaw, taalif bu njëkk daane ko sunu waxtaan yi fi mu bàyyeekoo rek foofu lay duggaat. Daane ko waxtaan bi daa nekk tamhidiya rek. Waaw, ndax taalif bi maa ngi ko defee ci noteel bi doy na laa ko tuddee.
Jooy na.
Noteel bi Waaw, noteel gi doy na, waaw.
Ah, noteel gi doy na. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Lu tax bu ñuy tudd waa France sa xol bi di tiit, booleeg di sàbbal di lox, làmmañ wi dal dine muut? Lu tax bu ñuy tudd waa France sa xol bi di tiit, booleeg di sàbbal di lox, làmmañ wi dal dine muut? Lu tax ba doo tekki buum ak njaam gi dindi ko dem? Lu tax nga miinal sa ndaw ñi géewu fo ak i feet? Lu tax ba doo leen xamal seen làkku réew ba ñu gëm seen bopp, xam ki ñu doon te tànku dem bañ a yoot? Lu tax gëmoo ne borom baa ngi fépp, lépp la man? Lu tax nga yaakaar ne nit ku ñuul du nekk fi njiit? Gaal seen, gaal seen, jugal tasagal sa bopp, gëm ki nga doon, wàññil sa toppe bi, jug takkaat sa fit bañ a tiit. Ñaata woroomi xel yu ñaw nga am yu jàng ba xam, jàppale woo leen lu dul suul leen ci kàmb gu xóot. Moo tax ba doo jug ci njaam, suufeel sa doom di kawel yeneeni doom, ñàkk gëm sa bopp daane sa xeet. Ma ndax sa ñuulaayu der moo tax nga daldi yaras, boole di toroxlu ci seen kanam, nga doon ku ñu boot? Xamal ne lii kontewul, ab xol bu sell la rafet, gëm Yàlla mooy tax a gën, sa xol bi jël ko te fóot. Ma ndax sa maam yi ci njaam gañ nekk woon nga di ne, xippil sa gët yi te xool, te fob sa baag yi te root. Lu tax nga jàpp sa doom yi tayle leen ñu di rey? Eey Sénégal, na nga jug te bàyyi ndaw yi nga fiit. Lu tax ba doo leen xamal seen mag ñi ak fi ñu jaar, bañ xam ne ndaanaan yu mag lañ am yu làq fi mbóot? Buur Siin, Blaise Diagne, Aline Sitoé Diatta ba Lat Joor, Maba, Seex Anta Diop, gaay yi de ñoom duñu tiit. Jóg neen di xeexal sa réew ci jom ju mat aku fit. Seetal si ñii te wàññi fo te bàyyi bëloot. Seetal si ñii te nga wàññi fo te bàyyi bëloot. Cheikh Omar Fuuti yoog Bu Kunta xeex nañu ngir lislaam taxaw, diina jag, ñooy géej yu yaatu te xóot. Cheikhul Xadim, Maodo Malick, Baay Xalifatu Ñas, Limaamu Laay, ñii de xeex neen ci kurus, na nga seet ci ñoom te am fulla, am jom, màndu, yiw, bari jom, ñoo tax ba diine taxaw ci réew mi, ñooy sunu njiit. Lu tax sa doom yi xamul làkku wolof di ko wax, xëy rekk a topp tubaab yi, bàyyi tey sunu xeet? Lu tax nga gëm ne wolof amul, du làkk wu jub? Lii yépp ay njuumte la, nañ farluwaat sunu biit. Ma julli sëlmal ci xayrul xalqi sayidina Muhammadin man naqiyil qalbi mooy kañu fóot. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah, sëriñ Alioune, kon bii mooy nooteel gi doy na.
Waaw, nooteel gi doy na.
Waaw, dégg naa ci nga indi mag ñi. Loo bëgg a jàngale ci mag ñi nga dugal ci biir?
Waaw, damaa xam ne ñun bari na lu ñuy wuuti ca biti te fekk ne mu ngi ne xas ci sunu mag ñi. Maanaam lu ci sunu mag ñi am du jeex, du xaaj, du jeex. Te ñoo ngi ko bàyyi ci suñ pegg ni dem di ko wuuti feneen. Ndax mag ñi ku leen gétte jeego ñu sul la xëlawa. Te foo dem ba ñëw ñu wax la fa loo xamul. Kon boo amee géej yu yaatu te xóot yu toll noonu, yoo xam ne géej moom njëriñ lu ne la lëm. Mag ñi njëriñ lu ne ñu ngi ko lëm ci xam-xam. Yow nga bàyyi leen fi, bàyyi fi seen aada, seeni xam-xam, seeni bind, ne yow da ngay dem topp bi benn tubaab bu nekk France, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, te yaa ngi dend géej goo xam ne loo soxla si xam-xam mën na la kaa jox.
Macha Allah.
Ndax loolu mooy suñ tardement pour man ci réew mi, waaw.
Dégg naa nga dugal ci Aline Sitoé Diatta, dugal ci Cheikh Anta Diop. Ñooñu lu ñu wut ci biir?
Waaw, ndax buñ nee xam-xam rek nekkul xam-xamu arab. Dama boole ñi nga xam ne ñu naw leen ci seen jom, ci seen fit, Ci seen xam-xam bu rafet, ku mel ni Cheikh Anta Diop, ndax wax dëgg Yàlla Sénégal liñ man mooy nit day faatu ñu door kaa xam. Waaye xam-xam bi mu amoon, maanaam lim jox Sénégal, fukkeelam sax, maanaam fukkeel ba mën naa wax ne moom la jox Sénégal, waaye neuf yooyu yëpp maam xasakaam daal moom la Sénégal xam. Mais lim lëmoon bu fekkoon ne may neen ko ko kim jamonoantoon Senghor mayoon na ko mu génnee li nekkoon ci dënnam, konoon Sénégal passé na fii.
D'accord.
Mais jàmbaar ju ñu am dañuy gas ba mu xóot ñu suul ko ci. Moo tax maanaam di suul sa doom yi moo tax doo jug ci noteel. Maa ngi koy wax ci biir yi booy xool. Beneen bi, boo xoolee ci mag ñi, bu dee xam-xamu arab lañ ci am ak lañ ci bind, néew na sax gis naar bu ko bind. Te seen bind gi dafa àndoon ak sellal, ixlaas. Te loolu mooy yëpp, mooy ruuxul amal.
Alhamdulilah. Mi ngi noonu, dégg naa sax nga dem ba ci biir tudd baatub xeex ak yeneen yu ni mel, maanaam ni ñu war a jógee xeex. Te muy nekk baat bu ñu xaw a ñaawal ci jamono ji. Te defe naa Sëñ Tuubaa am na ci taarifum bu mu koy bind, inni ujaahidu bil hilmi wa bi tuqaa.
Wa bi tuqaa. Waaw, xeex daa bëri façon.
Daa bëri façon. Ñun jàpp nañu boo nee xeex rek taalifu na la.
Waaw.
Mais xeex bi ngay wax, maanaam xeex ak maanaam ci façon bi ngay
ci façon maanaam bi ñu noteelee.
Waaw.
Ci xel, ñun ci xel la ñu tënk.
Waaw.
Te njabeer gi gën a bon mooy njabeer sa xel. Ndax xel mooy xéwal gi gën a màgg Yàlla jox ko doomu aadama gannaaw lislaam. Ginnaaw bi nga amee nexmatul islam, alaqal mooy xéwal gi gën a màgg ci xéwal yi. Moo tax doomu aadama fi ñuy njëkkee mooy dañuy fexe njabar xelam. Ñun tubaab bi loolu la ñuy def. Xel mi nag bu Waaw, bu ñu dugalee sa xel mi njabar, maanaam gëm loolu loo xam ne nekkul, xol bi mooy dem ba si kam, xol bi da koy gëm.
Kon tubaab ba dàq njabar.
Loolu nag day dema dem ba nagabloo cër yi, nga yaakaar ne yow waroo mën a dem.
Macha Allah.
Waaw, noonu la fay demee.
Mi ngi noonu, jërëjëf Sëriñ Alioune Saliou Sagnane, moom la ñu dalal tey, ñëw na ak ñun ci taalif bu am solo boobu la muy Nooteel gi doy na. Léegi nag fan nga ñu dugalaat?
Waaw, bii nii de dama kaa tuddee gaal gi buñ ko walluwul dina soox.
Gaal gi suñ ko walluwul dana suux.
Waaw, suñ ko walluwul dina soox.
Baax na. Ayca, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Laajal ma kii Sénégal ronqañi ndax dina fer, gaalam gi ndax dina teer si indiwaale bagaas. Laajal ma kii Sénégal ronqañi ndax dina fer, gaalam gi ndax dina teer si indiwaale bagaas. Bakkan yi dëkkee di rot, lu tax du metti sa xol? Sa doom yi yendoo di xiif, nga wër di jaay sunu gaas. Ceeb baa ngi cher, diw gi cher, suukar si lépp ngi cher. Askan wi jaaxle ci dund, toog ne kenn du kaas. Opposition bi di xeex ngir daggu buumu noteel, nga bañ ba lànk ne ñoom daal duñ dajee ci palaas. Tegoo ko fenn lu dul jaay doole rekk xanaa. Sun pétrole, sunu gaz nga jël ko jaay ko France. Di ngembu ay saagakat, di tëjlu nit ñi gore, dëkkee toroxal jeunesse bi, ngëp sa paaka di daas. Tey prison yi ña doon baa doole rekk fa nekk, mais gaa yi luubal fi milliard ñooy fanaan ci itaas. Tey prison yi ña doon baa doole rekk fa ne, mais gaa yi luubal fi milliard ñooy fanaan ci itaas. Ku ànd ak yow nga fat, lu man di def du garaaw. Ku àndul ak yow nga jàpp tëj ko tey karawaas. Njàng mi sooxi na, paj mi sooxi, lépp dëgër. Tey réew mi saaga fi Sonko rekk a dox na xalaas. Njàng mi sooxe na, paj mi sooxe, lépp dëgër. Tey réew mi saaga fi Sonko rekk a dox na xalaas. Daaw mars faat nga 14 bakkan, nga dellu rayaat ñeneen, taxul sax nga bàyyi, xam ne dee du jaas. Daaw mars faat nga 14 bakkan, nga dellu rayaat ñeneen, taxul sax nga bàyyi, xam ne dee de du jaas. Justice amul Sénégal, jaay doole rekk a fi am ak nger gu dul jeex. Ku am dëgg nga jàpp otaas. Ñaata sëriñ daara tey nga jàpp tëj ci kaso, di jàpp jàngalekat yi, bàyyi ñiy tatuwaas. Tey jii da ngay gis ku jàng gàddu diplôme di wër liggéey du ko am, day mujj jaayi galaas. Lu tax defoo nawle journaliste yi nekk sa réew, nangoo débat ak ñoom, te soo génnee defal ko France? Lu tax nga jël nervi ñuy dóoraate mel ni ñu dof, askan wi xeexoon ba fal ngay tegi karawaas? Lu tax nga jël nervi ñuy dóoraate mel ni ñu dof, askan wi xeexoon ba fal la ngay tegi karawaas? Am réew bu njiit la jubul, dëkkee di def lu ko neex, na xam ne moo yàq réew ma, warta bañ ku ko kaas. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Macha Allah, Sëriñ Alioune, am na solo. En tout cas baxru bi neex na ma lool ni nga ko tëggee. Tabaarkalla, macha Allah. Léegi nag dégg naa ci daal kumba am ndey ak kumba amul ndey. Maanaam daal kumba mii moom am na ndey, kër gi lu mu def kenn du ko wax dara. Waaye kumba mi amul ndey moom lu mu def mën nañ koo jàpp karawaasa ko, bu xefee ñu yóbbu prison. Loolu boo jubloo jàngale foofu.
Waa li ma jubloo jàngale, xamoo chehru yëg-yëg la, dafa wuyoo turam. A chehru mooy yëg-yëg. Way si boppam da ngay yëg li nga sentir nga génnee ko. Moo tax des fois nit ki bu meree mën na wax loo xam ne alfaas yoo xam ne fekk ne yooyu moo nekk ca xalam yu boobaa. Bu kontaanee mit gis nga la muy ballal day dëppoog mbégte. Jamono ji dafa fes ba ëpp, daanaka dafa dem ba leer nañ. Da ngay gis ñoo xam ne dañoo nekk ci internet bi di saaga. Temps yi sax nekkoon na fi actualité, mooy awes gi tey xam nu mu tudd noonu. Nga xam ne wax ju ñaaw rek lañ ko xamee. Barki dem moo njaay la Macky Sall photo moom ku toll ni président Sénégal. Man loolu jàpp naa ne Sénégal yëpp la saaga.
Dëgg la.
Ndax koo xam ne tekkiwul dara, doon koo xam ne wax ju ñaaw rek lañ ko xamee. Yow nga maanaam yow, maanaam marta bi la Yàlla jox. Donte am na ñu àndut ak yow sax, mais yow yaa yilif ñëpp.
Dëgg la.
Nga dem di photo kooku noonu. Kooku li muy wane kon yow yaa ngi koy dooleel, yaa ngi koy encouragé si li muy nekk. Loolu boobaa ndaw ñi sama saar gi dañuy jàpp ne kon képp kuy wax wax ju ñaaw, même boo àndee Macky Sall sax mën ngaa am sens boobu noonu. Fekk ne demeewul noonu. Gis neen tamit ku mel ni Kaaw Kaliphone jàll na fi.
Dëgg la.
Moom it noonu loonu. Loolu tax ma ne kon réew mi daal daanaka Waaw kay.
Souleymane Jules Diop. Wax na ko fi lu nekk, tey fal na ko.
Waaw kay, kon gis nga ma ne léegi daal kon réew mi dafa mel ni kon saaga Sonko daal mooy tax daal nga am liggéey, mais lu mooy loolu day dëgër ci yow.
D'accord.
Waaw, maa ngi koy wax ci biir xasida gi.
Gis naa nga ni jël ay nervi booleeg sa ay kii ñu jàpp di door ak a karawaas.
Askan bi xeexoon ba fal la ngay tegi karawaas.
Waaw.
Booy xool nervi daana ko maanaam yàgg na, mais jamono Macky Sall la gën a siiwee. Ndax nervi yi dañ leen di wane carrément, nit ñi di leen gis.
Dëgg la.
Nervi yooyu nag ñi jàpp nit ñi di dóor, ñii di rey, wax dëgg Yàlla, te askan bi ñoo xeexoon a xeex a xeex ba fal la.
2000 Am na ci xale boo xam ne fii lañ jaar ci ab pick-up jaar ci kawam. Ab livreur. Waaw, ba léegi tey pick-up boobu nee nañu ay policiers nekkuñu ci woon.
Waaw, te loolu dafa nekk lu yéeme, Sëriñ Souhaïbou, ndax yow booy xalaat xale yi dañoo Sénégal ndaw ñu am jom leen am. Wallaay lancim man damay dégg ñu naan ndaw ñi sax dañoo war Sonko, mais wallaay waruñ Sonko. Ñi waroon a jël seen responsabilité, ñoom ñoo jëlu seen responsabilité. Mais ndaw ñi xeex neen ba tas. Maam lañ mënoon def nañ ko. Te noonu la ko yéenti waxee si hadis ba, maanaam képp koo gis munkar fal yughayyiru bi yadihi.
Waaw.
Bu mënul fa bi lisaani, bu mën fa bi qalbihi. Ñoom nag yin man yoon yëpp def neen ko, wax neen, xeex neen, def neen lépp, seen doole jeex na. Mais li ñi waroon a wax ñoom ñoo waxul. Te léegi booy xool tey say nervi yooyu noonu 2011, yaakaar naa 11 bakkan wala 10 faatu woon na.
Si.
Te loolu yëpp dañ doon xeex pour nguur gi fi nekk jógee fi, ñi teg fi koo xam ne am neen fi yaakaar. Te yow nga toog noonu askan boobu nga di leen jàpp di leen dóori ay karawaasa yooyu, te ñoom ñoo la faloon. Loolu neexul ci xol. Te booy xool da ngay gis koo xam ne maam aw 1000 francs la liñ koy toppee ñu tëj ko kaso.
Dëgg la.
Léegi tey nag ñi ngay toppee milliard di ko dégg. Ah, am na yow loxo ci poos mën nañ ko wax, mais kenn woolu leen.
Waaw.
Waaw, loolu nag
foofu laa bëggoon a ñëw sax ci laaj la ko ci alal jooju. Xam nga bu yàggul rek gis na am na ku ñu jàpp ci alalu faux billet bu baree baree bare.
Waaw.
Ba mu avoué que ni moo ko moom, ba naan gars yi nañ leen dem ñu lijjanti ko, bàyyi leen ma seere ko. Teewul génn na tey, mi ngi nee na sax day jàppale waa candidat bi.
Est-ce que
Te am na boo yoo xam ne ay juin lañ leen jàppee yoo xam ni peut-être mën nañ leen yar sax. Ñu génn bàyyi ko, tey ñu ngi ci prison bi ba tey.
Wallaay wallaay.
Waaw, kon daal mu mel ni
Te loolu day yàq, ndaxte booy xool tey nit dof. Nit dof moom bi mu génnee ci internet bi, moom ci page kiyam si la nekkoon, TikTok si la nekkoon. Moom nekkutoon ci télé.
Déedéet.
Léegi ci TikTokam la nekkoon, te bu mu waxee ba pare sax wax na maa ngi jégalu, dama mer. Mais ki nga xam ne dafa toog ci télé jàkkaarloog public bi yëpp, ah, wax ne nañ taal kër diw, nañ rey diw, wax yu garaaw yu ne, ñu bàyyi ko muy dox ci mbedd ba léegi. Loolu nag mooy indi fippu, te deret moom, borom deret moom bu sësee rek wane meram.
Alhamdulilah, jërëjëf. Kon ginnaaw taalif boobu am na solo, xam naa suñu njiiti ñoo ngi xool lan moo ci seen responsabilité. Bu dee lu ñu yëgul la ñu taxaw ci, xam ne kumba am ndey kumba amul ndey mi ngi ci biir. Justice bi nga xam ne ñun ñoo ci war a yamit, am na ñoo xam ne nee nañu yamuñu ci, ndax dafa am fu mu jeng jëme fa. Ndax ki fare président lu ko neex wax dara du ko ci fekk ñaari, waaye ki far ci beneen boor bi moom, bu defee commentaire am sax bu ci àndul ak gars yi léegi ñu daal di procureur jóg auto saisir ci.
Ñu bàyyi ci xel. Ay ci kon fan nga ñu dugalaat?
Waaw, bii de dama kaa tuddee Dee du jaas.
Dee du jaas.
Waaw.
Acca bismillah.
Faal, man dama jékki-jékki gis ma nekk fu xat, lëndëm tëriis, tàng jiir, wéetay wa tax ma selaw. Du ndey, du baay, du xarit, du doom, amul ku ma gis. Du nit, du jinne, lu dul suuf sanjaloon sama kaw. Foo làmbu doo daj lu dul suuf. Jaaxle daa di ma wër. Ma mel ni kuñ tuur asit, tiit lool di wut fu ma aw. Ñaari malaaka dikkal ma, Munkirooki Nakir. May lox ba mel ni ku yëg seddaay te kenn du fa liw. Gët yaa nga mel ni melax, ferñeent daa di ko rax. Seen kàddu yay riir ba mel ni dënnu tiis di ma biw. Ñu laaj ma, kuy sa boroom? Ma tiit ba tontu tëma. Kuy sa yonente? Lu doon sa diine? Maa ngi ne xew. Ñu xàcc seen bolde dóor ma dóor yu metti ta saf. Mu mel ni naaru jahannam lañ ma sóob di ma caw. Ma gis fa jiit yu soxar ak jaan yu foori dangar. Ñu dema fett ka màtt, yuuxu naa fa ba sew. Bàmmeel bi naan, may kërug dëgg gu ñépp ragal. Man may kërug fitna ak tiis, laaj ma buur ya fi bew. Man maa di yar nit ku ñàkk yar ba yegsi ci man. Man maa di fitnaal ku dëkkee yàq der ak i jëw. Man xaw ma buur ak dagam, man jëf ju baax la ma xam. Man xaw ma taalibe ak sëriñ ba ñépp di naw. Man xaw ma góor ak jigéen, man jëf ju sell ci xol te dëggu laa xam amul. May doomu diw ak i diw. Mu tànc saa jëmm ji, say faar di damm ci biir. Bàmmeel bi far tàkk jëppét, tàng jir sama kaw. Ca noone rekk la portable bi daa di sone. Ma xam ne man gént laa doon def ci biiri nelaw. Ma xam ne man gént laa doon def ci biiri nelaw. Assalaamu ala sayyidina.
Masha Allah. Lii daal kon mooy bàmmeel.
Waaw, mooy Waaw, bàmmeel.
Te mooy dee. Maanaam daal ci biir taalif yi, gis nañ ci daal bàmmeel dafa mel ni am na loo ñu rappelé. Te yow mi ko gént ci biir gént gi daal bi nga yeewoo am na message boo jot ci bàmmeel. Exact, loo bëggoo, maanaam loo jublu ak loo gént ak loo gis ba tax nga def taalif?
Waaw, taalif bi mën naa wax ne taaliful xayaal la, mooy looy jéeñeer, maanaam loo xam ne da nga koy imaginer rek te amul. Waaw, ab scénario buñ teg la. Loolu moo gën a jafe nag ci taalif, mën naa wax ne. Ndax bu fekkee damay taalif Sëriñ Souhaïbou, jàkkaarloo mu naan Sëriñ Souhaïbou nangam nangam, li ma gis lay wax. Mais bu fekkee loo xam ne gisuma ko, ma koy jéeñeer di ko kii, rawatina mu mel ni ku nekk ci gént, tourné waat ka nekkoon ci gént ndek moo doon wax. Te dafa mel ni daa am jëmm ju mu doon wax, ndax yaa ngi dégg maa naan faal. Man damaa jékki-jékki nekk fu xat, lëndëm tëriis, tàng jiir, wéetaay wa tax ma selaw. Léegi di ko misaalal bàmmeel, te ni ma ko misaalee nekkul sama nafsu si laa ko misaal, mais ni ko téere yi jàngale laa ko misaale, di ko ko misaal, di ko ko misaal, ba nga xam ne bàmmeel fa mu mujj ak nit mooy day mujj tàkk. Ndax bu Munkiroog Nakiir ñëw, ku ne xam ne ne dañuy ñëw ci bàmmeel. Bu ñëwee ci bàmmeel, daneen laaj nit ki. Te Seyxul Xadim mu ngi koy misaal ci Mawaahibul Quddus, ne ñoom seen gët yi dafa mel ni melax, seen kàddu yi mel ni dënn, dënn guy riir. Noonu laa ko misaalaat ci taalif bi. Ma dema dem ba wane ne man daal ndeke dernier bi damaa nekkoon ci ay nelaw, ndeke yii yëpp daal ay gént. Ndax ci noonee rek la portable bi daal di sonné, ma xam ne man gént laa doon def ci biir nelaw. Mais dafa am benn message bu ma bëggoon a jàllale pour jéem cee melal bàmmeel ak pour jéem cee bàyyi xel loo maam nit ñi gën cee bàyyi xel.
Maanaam ki koy dégg dafa mel ni ku nekkoon alaaxira moo lay déey.
Waa kay.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Parce que da nga naan waa taalif bi dafa mel ni ku dund lii moo ma koy def, fekk yow jëneer la boo jëneer.
Waaw, jéeñeer, waaw, jéeñeer boo jéeñeer.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, am na sax taalif bu ma defoon ci wàllum yu mel noonu axiru zaman.
Ah, macha Allah.
Ba ci doon wax lu mel noonu, muy àdduna lu dul jaamu Yàlla mutu fee def, ki la joxe cër te fayoo ko moom rek la war a saf.
Macha Allah.
Jaamu ko moom Yàlla am ci ñun njariñ, ñàkk koo jaamu di ñu lor cey moo bari njariñ.
Macha Allah.
Bisa ngi ñëw nga waaji fi jëm àllaaxira, noo tolloon dañuy xam ni fii doo fi dara.
Macha Allah.
Bis bu ñu la dencee ba dox ci ay jéego tuuti, ñu daal di lay yee nga dégg leen te doo mën a woote.
Macha Allah.
Munkar ak Nakiir bis bu ñëwee ba lay laaj, yow ak ñoom kese ñu daal di lay taaj.
Macha Allah.
Waaw, ci saalu boobu xaw a
Sëñ bi, sa taalif boobu ràbb na de, sa taalif boobu ràbb na te waaraatu.
Ah, ci yéen laa roy.
Macha Allah. Sëñ bi, sa taalif boobu, macha Allah.
Ndeysaan, am na solo.
Macha Allah.
Kon daal deedu jaas nga ñu indil muy lu am solo. Ko ne ci ñun war koo waaj te bis la budul jaas. Waaw, bis la moom boo xam ne kenn du ci jaas.
Waaw.
Ku ci bañ a jaar daal bul judd. Def naa mooy garabam. Kon mu am solo. Léegi nag, Sëriñ Alioune, ci man mbedd nga ñuy solaat?
Waaw, taalif bi moom taalif bu gàtt la, waaye dafa am solo.
Ayca.
Dëgg mooy mujj laa ko tuddee. Dëgg mooy Waaw.
Dëgg mooy mujj. Alxaq
Ndax dafa, waa kay, dafa am benn xew-xew bu amoon, xel yi jaxasoo torop sax. Ci laa ko bindoon. Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu dëgg réeree ci penc, xëy ba ngoon tëxa feeñ, xamal ne buur a fa kàcc, wax ji bul ko yërëm. Bu dëgg réeree ci penc, xëy ba ngoon tëxa feeñ, xamal ne buur a fa kàcc, wax ji bul ko yërëm. Bu réew demee ba amul justice bu màndu te jub, duñ jóg ci fitna wa rabbul xalqi réew ma du dem. Bu réew demee ba amul justice bu màndu te jub, duñ jóg ci fitna wa rabbul xalqi réew ma du dem. Bu réew demee ba ku wax dëgg ñu jàpp ko tëj, catastrophe gënu koo rëy, dëgg doon na kirim. Gaal seen de gis naa la ngay sëngeem di tuuri xewal ngir xol buy metti ci góor yin tëj ci réew mi ndaxam. Di wax drapeau bi nañ ko changé lépp di ruus ngir ak deret jii di tuuru heure bu ne ci nitam. Ngir ak deret jii di tuuru heure bu ne ci nitam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah.
Waaw.
Dégg naa lu bari damay dégg ci say wax daal, mu mel ni dafa am ay ñàkk a maandu. Li yéen arab yi nga naan al adlu.
Waaw, al adlu.
Te nga xam ne ëllëg moom bokk na ci li Yàlla di lijjanti ci nit ki. Mel ni daal ñor na la lool ci réew mi, ñàkk a maandu te amul ci réew mi daal.
Waaw, xamoo, comme li ma la wax rek, chehru yëg-yëg la, nit ki la nekk ci moom rek lay génne. Moo tax sama benn woykat, sama soppe, muy Alioune Ba. Men cee day bind ci arab. Man nee na wax ne jamono jii nii gën kaa ñëw xalima ci arab yombul. Donc Sénégal na dafa bari ñu jàmbaar.
Ndeysaan.
Ñi koy dàkkantele am kii ni Abul Xawaafi, dañ koy dàkkantele ba tey Sultaanu Shuara. Waaw.
Kooku moom bis bi ma koy dalal.
Waaw.
Comme yaa ma gën a dégg arab, da ngay ñëw toog. Lu mu yàq nga ni ma yàq na.
Sëñ bi war nga kaa dalal.
Buy ñëw da ngay ñëw toog. Lu mu yàq nga ni ma yàq na.
Ëpp naa wax, kook jotuma kook Yàlla def na burdu.
Waaw.
Woyaat na ko. Mën naa wax ne ren mooy ñetti yoon. Comme burdu buñ koy woy Waaw, bu koy woy da ngay jàpp ne burdu leen bind.
Burdu bi Tiwaawan di burdu.
Benn bi da kaa tuddoon burdatul uxra.
Est-ce que
Mu ñëwaat tuddee benn bi shibhul jumla. Shibhul burdu. Beneen bi mu ñëw burdu bi damay fàtte sax ren nu mu ko tuddee, mais ñetti burdu yoo xam ne da kaa tëggaat. Même kalimaat yi boo ko déggee yow, maanaam burdu la lay saf. Mu nekk ku yéeme yéeme ci woy, muy Alioune Ba. Mu nekk sunu sopp. Mais xam nga da daan wax ne li gën a métti, mu ne gis nga woykat nga ne ko woyal ma nangam, te fekk ne loolu nekkul ca xelam.
Waaw.
Mu ne mu ngi mel ni nga wasin loo ko ëmbul.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Man su ñu masaan wax taalifal ci nangam, damay mel damaa kale.
Da ngay am problème, mais nag loo xam ne da nga ci am saw. Man Yàlla daa def jamono ji réew mi ni muy doxee, des fois sax da ngay toog sa xol dafay jeex a jeex ba yow maanaam doo ko mën a muñ. Loolu rek moo lay yëkkati nga bind. Daanaka yii yëpp bi yaakaar naa su ma jumul, am na bis bu ñu doon àtte Sonko. Ñi dema dema dem ba ay 0 heure, yaakaar naa mooy jamono bi Ndeye Khady nga xam ne mu ngi ëmb ndeysaan, mu yàgg torop sax.
Mooy appelu Adji Sarr.
Waa kay, ba mënatuñee jox maam verdict bi ba léegi mëntu génn. Ci laa waxoon bu dëgg réeree ci penc, xëy ba ngoon tëx a feeñ, xamal ne buur a fa kàcc, wax ji bul ko yërëm. Bu réew demee ba amul justice bu màndu te jub, duñ jóg ci fitna wa rabbul xalqi réew ma du dem. Bu réew demee ba ku wax dëgg ñu jàpp ko tëj, catastrophe gënu koo rëy, dëgg doon na kirim. Maanaam dëgg daa mujj doon kirim ci dëkk bi. Ndax boo seetloo ñi nga xam ne
waaye nag ku mel ne yow nii tey yaa ngi wax dëgg te kenn tëju la.
Man.
Waaw, buur
waaw, da naan kenn tëjagul la.
Kenn du la tëj parce que dëgg gi ngay wax moom.
Waaw.
Leer na ma président sax mi ngi toog di ñu seetaan di fetto su ndax dëgg gi dafa neex.
Waaw. Waaw, loolu moom ndax way ci boppam. Arab way, maanaam way ak toog di wax ni bokkun.
Ah, toog bokkul.
Déedéet, ndax booy wax sa wax ji ni muy ràbbaloo. Te même kii wax man lu mu yàgg-yàgg bu may wax damay sóoraale li may wax. Day fi na xasida gu njëkk yi da ngaa am na xasida goo da ngaa yaakaar ne Macky laa wax.
Waaw.
Dama ne laajal ma kii.
Ah, laajal ma kii.
Loolu nag man maa ko def mu nekk tawriya.
Waaw.
Tawriya maanal xarib bi ngay gis. Maanaam da ngay gis ne man Macky laa wax, fekk ne gisuma Macky.
Ma kii.
Leneen laa laajal ma kii. Sénégal ronkañi ndax dina fer. Gaalam gi ndax dina teer si indiwaale bagage. Loolu laa wax. Léegi ñu bari bañ déggee xasida gi, am na samay mbokk yoo xam ne sa ndeysaan dañ maa jot a woo naan maan boo moytu dañ la tëj nii nangam, Macky Sall nangam.
Kenn du la tëj.
Ma ne leen wallaay xasida gi waxuma ci Macky.
Kenn du la
te fii ba kii buñ ma fa yóbboon tamit bu fekkee dëgg rek mooy dox. Su ma waxee li nekk ci xasida gi, ndax nit des fois mën na wéy Li nga jàppee ne lan la wax, loolu la wax ak la mu wax day wuute.
Waaw, dafa am ay dégg-dégg.
Waaw, day am ay dégg-dégg.
Dëgg la.
Waaw, day am ay dégg-dégg.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Kon mi ngi noonu, muy lu am solo loo xam ne indi nga ko, muy dëgg mooy mujj. Waaw, Sëñ Tuubaa am na fu mu koy waxee ci génn xasidaam, alxaq saabitun. Waaw, wa amal baatilu fa shaahilun. Léegi nag foo ñuy yóbbuwaat?
Waaw, bii de dama koy yóbbu ci ba tey ci noon rek, maanaam.
Noonu.
Waaw, ndax des fois nga gis nit nekk ci benn kàmbu, nga jàpp ne surox na, fekk suroxugul, wallahi. Ndax
li ñaan jéng taxut a daanu.
Waaw kay, jenga taxul a daanu. Waaw, te ñu ragal Yàlla yi, yàgg yàgg ëllëg Yàlla day yëkkati seen biir. Waaw, te inna jundana lahumul xaalibun.
Dëgg la.
Waaw kay. Ma tuddoon ko: bu noon yi soccee ba bëgg ree di xaar sa defet, bum tax nga naagu ci Yàlla buur bi moo di dogal.
Bismillah.
Bu noon yi soccee ba bëgg ree di xaar sa defet, bum tax nga naagu ci Yàlla buur bi moo di dogal. Yàlla fa muy dogalee mbiram ci kenn ku ne, pexem keneen ak leneen yeggul fa gor du ragal. Lor ak njëriñ Yàlla buur bi moo ko yar du keneen. Bu pexe noonu juboon doo juddu mukk yëgal. Bu nattu xiinee sa kaw ba ñëpp naan dina taw, làqul ca Yàlla ndaxam ku mucc moo la musal. Bu nattu xiinee sa kaw ba ñëpp naan dina taw, làqul ca Yàlla ndaxam ku mucc moo la musal. Bul weet ba tax nga ragal, bul jekku ba wor sa xarit, bul mer ba wax loo di réccu, wax ji bàyyi ci xel. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal maanaam dafa am ndëgër laay goo jox ci am noonu.
Ci am noon.
Nga xam ni ñi lay fexe la, ñi lay noonoo, bu ñu xoolee ci sang bi nga ubbi, alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, yéen di sallallahu alayhi wa sallam.
Bu doon ay noon bañ la wala ñu iñaane la mooy tax doo dem, kon sang bi du àggale mission.
Mukk, mukk.
Waaw, kon mu mel ni daal yaa ngi jox jom ki jàkkaarloog àddina, te ku ne am nga ay noon. Waaw, comme sang bee muccul, kenn du mucc.
Waaw, ndax booy xool tey say noon yi ma nee na socc te duñu réer ree.
Waaw.
Moo tax ma bu noon yi soccee ba bëgg ree di xaar sa defet, bu mu tax nga naagu ci Yàlla moo di dogal. Waaw, ndax nit ki noon yi.
Bii lu la inspiré ba nga bind ko? Daa am ku la soxoree woon wala daa am koo gis mu soxor iñaan nga bëgg koo jàngal wala lan la?
Waaw, loolu na xam naa dina xaw a jafe leeral. Waaw, ndax tey say Sénégal dafa naqari waxee. Boo ne man daa am ku ma soxore woon rek, ñu bari dañuy am fu ñuy gisee. Mais mën naa laa wax ne daal yëg-yëg boo loo boobu loolu, maanaam yëg-yëg boo xam ne comme loolu la, li tax ma woy ko daal moom la. Waaw, li tax ma woy ko moom la.
Waaw.
Maanaam bu noonu soccee bu bëgg ree di xaar sa defet. Waaw, maanaam xëy na ba am na digg bu ma tolloon.
Waaw.
Ba ma dem ba ragal ne ba ñu bari am fuñ may séentoo. Ñu bari am fuñ may séentoo. Waaye Yàlla defal ma ci tawfeex ba ma ca génn jàmm.
D'accord.
Waaw, loolu moo tax may junji wax jooj foofu noonu. Waaw.
D'accord, waaye yow daal dalu la.
Waaw.
Ah.
Waaw, xam naa daal. Xam naa daal muy noonu, sëñ Souhaïbou.
Ah, ñu bàyyi noonu daal.
Waaw.
Nga généraliser ko, ku ne jot.
Waaw kay.
D'accord.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Kon bokk am na solo noonu, lu am la moo tax Seydi Hadji Malick Sy ni woon keroog moom bi mu jàngee xaasidin isa xasada la gëm ni ak coxor am na, waaye foogoon na ni moom nit du denc lu toll ni iñaan wala soxor ci ab xolam. Waaye ba mu jàngee nag xaasidin isa xasada la gëm ni nag kon ndeken kon soxor daal am na. Macha Allah, ñooñu dañoo yeggoon.
Ñooñu dañoo baaxoon, sëñ bi.
Wallaay dañoo baaxoon.
Ñu dañoo baaxoon.
Aywa, foo ñuy dugalaat tey?
Waaw, bii de xam naa.
Ak nu mu tudd?
Bii moom xasida xësal la. Li arabay wax kafantu ci lenn.
Waaw, da nga doon kafantu daal.
Waaw, kafantu ci lenn. Mu jëm ci wàllu mbëggeel.
Mbëggeel.
Waaw.
Ah, ay mahabbato.
Waaw, ci la jëm. Waaw, xasida go xaw a yàgg la nag. Waaw.
Ay ca bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbëggeel a këf sama xol, yóbbaale it sama xel, bàyyi ma tey tiisu rëy, mettit wi tar na ndaxam. Mbëggeel a këf sama xol, yóbbaale it sama xel, bàyyi ma tey tiisu rëy, mettit wi tar na ndaxam. Ndaw si ma gis tey ci ngoon mu gàddu kóol di ma xool, sañse ba jag neexi ree, ku mel ni moom du fi am. Lex yaa ngi mel ni fulóoru wardu moo ko rafet, te saa bu siiñee nga fàtte jant ba biddiwam. Lamsal gi comme fett guñ jëm ci yaram mu di sar, muucuk lorom nga dafay faj bépp jàngoro tam.
Taaram ba jommal na nit ak jinneeg malaayika, saa xol baa ngi sàbbal ngir ak reexam ju neex jani lem. Taaram ba jommal na nit ak jinneeg malaayika, saa xol baa ngi sàbbal ngir ak reexam ju neex jani lem. Jébbalu naa tey ci moom, booleeg di topp ndigal, lu mu wax ma def, mel ni ab Baay Faal bu gis sëriñam. Na wuuti yar di ma caw, guddeeg bëccëg di ma xas, te wat ma nel di ma koŋ, taxul ma jóg ci wetam, taxul ma jóg ci wetam.
Waa léegi yow, sëñ Alioune, léegi bi ngay commencé rek da nga maa peeg ni ma xasida gi nag yàgg na de. Maanaam yàgg na gi daal dafa am loo bëgg a message loo bëgg a lancé wala ndax man gis naa fi yoo xam ne daal dafa mel ni yow maanaam daal kii moom day jaamu mbëggeel moom. Waaw, ndaw si nag xawma kan la, waaye ndaw si moom du wax dara.
Waaw.
Kañ nga ko defoon?
Waaw, bii moom
wala soxna si nga ko defaloon?
Bii 2018 laa ko def.
Ah, 2018.
Yàgg na, 2018 laa ko def.
Loolu inspiré ba nga def ko?
Waaw, doomu aadama moom daane ko lépp lu muy dund rek ci loolu lay woy. Des fois nag nit ki mën naa woy loo xam ne sax dundul ko.
Dund ko.
Waaw, comme def ko benn scénario rek, créer rek bind. Loolu mën naa am. Mais xasida gi bi ma kay bind, man maa toog gis ne war naa woy ci mbëggeel rek, ma woy ci. Waaye boobu nekkul loo xam ne bii ba léegi woyu ma ko kenn. Maa toog toog rek misaal ko, ndax boo jàngee téere arab bi da ngay gis ñi xësal di woy jigéen, ah, te fekk ne la ñuy woy noonu daanaka dañ ciy kafantoo. Des fois ñu woy ba génn foofu dugg ci lu am solo.
Dëgg la.
Ndax loolu bari na xasida yu ma ko def.
Dëgg la.
Waaw, bii moom dama ñëw rek tënk ko noonu.
Tënk ko noonu.
Waaw, waaye Waaw, dama doon misaal mbëggeel rek.
moom daal kenn moomu ko.
Waaw, dama doon
waaye ni nga ko misaal yi daal dafa mel ni ku maîtriser nga mbëggeel nga nag de, imam.
Waaw. Waaw, xamoo boo jàngee arab yi ni ñuy wasfo, daanaka moom ngay wasfo. Ndax boo xoolee bi ma ñëwee ne ndaw si wax lam doon ba pare, damaa ñëw indi ci ay melokaanam.
Waaw.
Waaw, ne lex yaa ngi mel ni flooru wardu.
Waaw.
Moo ko rafet.
Flooru Est-ce que
wardu. Waaw, wardu mooy fleur bi nga xam ne dafa xaw a lu roos. Noonu la mel. Lex yi noonu la mel. Waaw. Te saa su siiñee nga fàtte jant ba ak biddiwam. Maanaam wa daxkuhu yajlul salaam. Noonu la ko sëñ bi indee ci kii.
Bu reetaanee rek.
Waa keñ reetaan gi. Maanaam bu leer gi cay jógee ko, day gàccee jant ba ak biddiw. Loolu arab bu ko waxee day mel ni reeyam gi moo gën a leer jant ba.
Mooy gën a leer jant bi.
Waaw, te fekk ne misaal la rek. Waaw, lamsal ga comme fett guñ jëm ci yaram mu di sar.
Est-ce que bu la
Maanaam bu lamsalee bët yi, dafay mel ni fett gum la jam. Te day sar ci yaram wi.
Waaw.
Waaw.
Ah, kon lamsal dafa am solo.
Waaw, jigéen ñi.
Waaw.
Dañeen cee tëree jàmbaar.
Waaw.
Xoolin.
Imaam, tojal foofu, foofu am na solo de. Maanaam yii nii Cheikh Bara Ndiaye ko doon wax, yii yu mat a jàngale.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga arab day wax ne maanaam gisul lu gën a mën a njabeer bëtu jigéen.
Bët.
Arab, waaw.
Jigéen seen da ciy wax.
Maanaam bët yi daanaka lu mu bëgg ci la koy fàggoo. Moo tax boo bëggee mucc, bul nangu mu jàkkaarloo ak yow.
Waaw.
Waaw, bëti jigéen leneen la.
Dëgg la.
Rawatina bu fekkee ne dafa Yàlla da kaa bind mu taaru yenn taaru yi. Boobaa mën na nekk loo xam ne comme fett gu jëm ci yow.
Waaw.
Loo jàmbaar, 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 da lay tër.
Dëgg la.
Da lay tër. Moo tax jàmbaar yu bari daanaka jigéen moo leen di daaneel.
Waaw, dëgg la.
Waaw kay.
Waaw, jàmbaar yu bari ci jigéen lañ leen jaar ba daaneel leen.
Waa kay.
Dëgg la.
Moo tax ma ne lamsal ga comme fett guñ jëm ci yaram mu di sar, muucuk lorom ga dafay faj bépp jàngoro tam. Maanaam, mais boo demee ba jaxasoog moom ba muucu la, maanaam ba mu fóon la, maam lori tam bi, lori bi génnee ci moom dafa mel ni feebar, maam médicament la daal.
Est-ce que
Feebar bu nekkoon ci yow da kay kii nii.
Macha Allah.
Am na Ibnu Turaytu nu mu ko Nu waaw kay, jeex na.
Kooku docteur la.
Maam boobaa day taxaw taxawaayu docteur. Maanaam mën na taxaw taxawaayu, maanaam mu nekk ab feebar. Ndax boo ko bëggee nii gisoo ko, mën naa nekk sa feebar. Mais boo ko gisee, saa boo ko gisee mën na nekk loo xam ne sa dalay kii Maanaam day dindi sa jàngoro.
mooy dindi sa jàngoro.
Comme boo seetloo woy bi ma woy yenente bi, maa ngi naan ki may dofloo de mooy docteur bi may faj.
Waaw.
Xam nga seetlu nga ko am déet?
Si.
Maanaam ki may dofloo mooy docteur bi may faj. Man ci moom laa dof, waaye moo may faj.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, waaw, dégg naa golo dañ koo fekk.
Waaw.
Biir bay daw, ñu ne ko golo lu daw sa biir bi, mu ni sump. Ñu ne ko lu koy faj, mu ni sump.
Waaw, loolu de hikma la moom.
Waaw.
Loolu hikma la.
Lu koy daw sump, lu koy wéral sump.
Sump.
Waaw, dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que Mais dégg naa yéen sëriñu daara yi, damaa dégg ñu ne sëriñu daara bu am jabar ju ñaaw amut.
Waaw.
Ma ni waaw, lu tax? Ñu ni ma yéen sëriñ daara yi da ngeen a bëgg aaya boobu di wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Ñu ni daal daa am lu ngeen ci def ba tax na sëriñu daara yëpp ay soxna yu taamu daal yu maanaam yu soppalu la ñuy am. Loolu dégg naa loolu. Aaya boobu lu ngeen ci def ba am ay sax, te dégg naa jigéen ñi dañ leen di bëgg lool.
Est-ce que waaw, xam nga nit ñi moom daanaka dañuy wax rek. Sëriñu daara moom wax dëgg Yàlla day am ay bagage, day am ay asraar. Ndax alquranu karim lépp shifaun li kulli daa.
Waaw, dëgg la.
Leen na lu ne rek alquranu karim mën na kaa saafara.
Macha Allah.
Léegi nag alquran boobu noonu tey boo ci nekkee daana ko wa alxaytum alayka mahabbata minni. Wax neen ne Iblis, xam nga Iblis yéen bi mu ko laajee ne ko bi mu ñëwee feeñu yent bi, yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Iblis. Mu ne ko Yàllaa ma yebal ci yow pour nga laaj ma, ma tontu, nga laaj ma lu la neex ma di la tontu. Mu ne ko da yow ñan nga gën a bañ ci sama xeet yi la ko yent bi njëkk a laaj. Mu ne ko 15. Ba mu ne ko man huwal awal, dana ko ant.
Est-ce que yow
Kan nga gën a bañ? Mu ne ko yow laa gën a bañ ci li Yàlla bind. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yaa ngi gis, mais Iblis li muy bon bon bañ bañ ku baax. Ndax yonent moo mooy gën gi mu def, moo tax mu gën kaa bañ sallallahu alayhi wasallam. Mais Iblis moom dafa bëgg Muusa. Wax neen ne aay boobu moo tax Yàlla li ma waxoon ne wa alxaytu alayka mahabbata minni, cofeel googu noonu moo tax même Muusa sax Iblis bañul ko.
Dëgg la, macha Allah.
Waaye kon aay boobu daal ci gàttal, aay la boo xam ne Waaw, day xëcc cofeel moom.
Day xëcc cofeel daal.
Day xëcc cofeel, mais nag bari na ñoo xam ne duñ koy jëfandikoo ndax alxuraan leer la. Wallaay alxuraan leer la koo xam ne boo koy jëfandikoo daane ko yow boo bàyyi xel sa bopp di moytu, daane ko lu ne mën na laa dikkal.
Lu ne mën na laa dikkal.
Waaw, ko yéen ñi yëngu si alxuraan xam
Ah déet, yéen kay man gëj na maa nafar lool. Aywa, kon ginnaaw bi nga jógee ci mbëggeel, mu mel nii nag waxtu waa ngay daw. Xam naa yaakaar naa ñaari xasida moo fi xaj. Waaw, ñoo ngi ci 46 xaw ma, te benn waxtu la ñu amoon. Léegi nag ci fan nga ñuy duggalaat ginnaaw bi nga génneeg ñun ci mbëggeel? Waaw, numéro boobu itamit bii di affiché, ñuy fàttali ni mooy numéro taalif bi ñi bëgg a taalif ak it ñi soxla ay information jëm ci Solution TV. Aywa.
Bismillah. Bii na dama kaa woy sama sëriñ.
Sab sëriñ.
Waaw, sëriñ Taqiyulaay Sekk.
Est-ce que fu mu ne?
Mu nekk Touba, doon doomu sëriñ Fallou Seck.
Est-ce que
Ko doon doomu sëriñ Mor Seck mu mag, mooy ki sëñ bi waxoon ne ko Seck Taqiyulaa.
Est-ce que
Taqiyulaa go foofu la jógee ko.
Macha Allah. Ay ca kon bismillah.
Njukkeel sama sëriñ. Man war na maa sosi daa bindaat fi woy wu rafet yu jekk lool taaru mel ni toolu dër bu nëtëx. Man war na maa sosi daa bindaat fi woy wu rafet wu jekk lool taaru mel ni toolu dër bu nëtëx. Mbaa sax mu mel ni jigéen ju takku caq wurus sol ganilaa sinjiree leeram nga mel ni melax. Tasaasu siiñee nga gis xol yépp daldi kabar di tudd Yàlla ca kaw, cër yépp mujj di lox. Kàddoom nga mel ni ngelaw lu nooy te sedd woyof buy sar ci xol nopp yee sàbbal subaaki marax. Ma wut kayit jël xalim ta sot ko sot ba mu ñëw nàmmaal yi sama xel fas yéene bind wiccax. Taggaat fi jàmbaari lislaam ji te moo di Taqiyullaahi Sekk mile moo sell jëf ak i wax. Moo ëf suñuy ngànji xol mu yànji tàkka di leer ba ñuy durus ay xasiida sun kanam di lerax. Moo sell jikko te dëggu bëgg nit te woyof zaahiru baatin ba diis jëfam ja it du ko rax. Kàddoom nga day sar ci xol neex lool neex mel ni tëflitu yëmbu ngir fasaa gi ci moom defar na tey sunu gox. La baay ba jëmbat ci xol yi moo ko bay defaraat mu naata naat mel ni ndañjantaan gu nekk ci dex. Moo fonk diina te fonk Seexu Bàmba bu wér, bu leen ko wuutal morom géej wuute naa ki ñu nax. Teenum gëneel lañu bëndal ndox mi bal la di wal, moo wëgga sun gës yi leer ak mayu rëy na fa tax. Mandingu dëgg ci lay soobu subaaki marax, lu métti métti du tax mu wax na lii dafa wex. Sëriñ Taqiyu du tooñ du jëw du gàdd du gëdd gune du jànni mag mukk moo lewet te sell la ni ndox. Moo tàggataat ruu yi ndaw ñi sol ci leer ba ñu gëm te dindiwaat gàkki gàkki xol yi bam di lerax. Kii géej la loo wax ci moom taxtil nga jot fi dayom, na Yàlla guddal fanam feek soow di neex ci purax.
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, am na solo. Dama dégg ndañjantaan.
Waaw, ndañjantaan, waaw.
Luy ndañjantaan?
Waaw, ndañjantaan mooy garab gu mag a mag te sëq te naat.
Est-ce que gu ne ci dex?
Waaw.
Kooku de day gën a naat.
Léegi boobaa man maa ko misaalal mu mel ni lu nekk si dex, boobaa day gën a naat.
Waaw, di naatal.
Waaw.
Macha Allah.
Moo tax ma ne ndanjantaan gu nekk ci dex.
Macha Allah.
Waaw.
Moom njabootam mi ngi fi?
Waaw, moom sëñ Taqiyu si boppam sax mu ngi fi. Waaye waajuram moo génn àdduna, waaye moom mu ngi fi, mu nekk ku baax.
D'accord.
Ku woyof, ku yëg taalibeem, waaye ku ragal Yàlla, moom daa wuyoo turam.
D'accord. Foofu bëggoon naa la laaj bala ñoo demaat ci beneen taalif yi. Lu tax mag ñi ak kilifa yii nii, ku ñu yar, donte ni dañ lay yar booleeg sax yenn saa yi mën nañ laa bàcc bàccal, waaye loo gën a màgg di leen gën a bëgg, lu tax loolu?
Waaw, leer gi nekk ci ñoom la.
Waaw.
Xam nga leer genn la. Yàlla, Alxuraan li mu tudd leer ci leer yëpp da ngay dégg mu tudd an nuur.
Waaw.
Mais buy tudd lëndam day tudd zulumaat. Leer genn la, mooy leeru Yàlla. Leer goo nag ku ci tànqee dara lu mu tuut tuut tuut, xol bu la sopp dalay sopp ci dëgg, te lépp luy dëgg day sax.
Est-ce que
Waaye nag képp koo xacc nga wan ko ne leer nga yor te waroo yoroo leen leer, yàgg-yàgg amal baatilu fa in ala fa saafilu. Yàgg-yàgg day dëñ. Loolu moo tax ñoom cofeel gi, bëgg gi leen bëgg ci Yàlla li leen bëgg moo tax.
Est-ce que
Dañoo nàmpatal ci Yàlla, ñu bëgg leen ci Yàlla. Bëgg goo na feeg Yàlla mu ngi fi, te Yàlla du mos a jeex.
Déedéet.
Waaw, feeg Yàlla mu ngi fi rek, mbëggeel googu dafay nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Est-ce que yal na Yàlla yàggal ko fi kon mu wér lool.
Amiin, amiin.
Vraiment de lii mu def ci yow tax nañ taalif bi nga def mooy delloo njukkal sa kilifa.
Waaw, sama kilifa.
Kon nag yal na Yàlla fay ko jëfam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon muy sa sëriñ bi nga xam ni ñu ngi koy jaajëfal. Kon nag fan ngay tëjee?
Waaw, damay tëjee ci sama sang bi, muy Seyxuna Saalih.
Sëñ Saalih.
Waaw, Sëriñ Saalihu Mbàkke.
Est-ce que ay ca bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Cofeel gi may yëg ci saa biir xol bi tey mbir la. Yëg-yëg bi yéegal na xaal bi, wéy la war teef la. Cofeel gi may yëg ci saa biir xol bi tey mbir la. Yëg-yëg bi yéegal na xaal bi, wéy la war teef la. Jant bu dul fàddu, heure bu nekk muy gën a leer. Niital nga, jiital nga mbër ya xëy ñëwoon wër la. Ku doon fi sang ci sag sang la sangu ba raw maasam ya, sangub jamaano wéy la xéewal la. Gëm Yàlla gi fenk tey ci dënnu ndaw yu bari, sa jantu ngëm lañ ko niitoo, leer gi kemtaan la. Defar nga ay góori góor, jëfal nga ay toni ton, defar nga ay góori góor, jëfal nga ay toni ton, jëfal nga ay toni ton, Seex Bàmba lii ndam la. Defar nga ay góori góor, jëfal nga ay niti nit, jëfal nga ay toni ton, Seex Bàmba lii ndam la. Defar nga ay nit ci sag dund, defar ci sag dëddu, màndiloo ruuya xundoo noon ñu xëy yéem la. Gëm naa ne yaa ma defar, yaa tax ma doon ki ma doon, yaa tax ñu may sopp ak di topp, lépp yow la. Wéetal nga ndaw ñi Sëriñ Saalihu, awaay fu nu jëm. Bis ni ki tey jii nga dëddu woon ñu xëy jooy la. Nit ñépp sa ngéem di jooy, xol yépp daal di gëlëm. Kenn talul lekk mbaa naan sax ngir ak tiis la. Ngir Mbàkke Bàlla danoo miinoon sa jëmm ju tedd jaa nga dëddu yóbbaale xol yi soppoon la. Na buur bi taw taru tawub yërmande xéwal ci sa kaw. Ci barke Cheikhul Xadim, amiina warteef la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Bii kañ nga ko defoon?
Waaw, bii bis bi sëñ Saaliw làqoon, bi mu delsee si laa ko wéy. Moo tax yaa ngi dégg maa ngi naan kaan bis ni ki tey jii nga dëddu woon ñu xëy jooy la.
Macha Allah.
Waaw, marsiya la bu ma defoon.
Da nga jaar Xelkom wala?
Waaw, Xelkom na jaaruma fa.
D'accord.
Waaw.
Jaaroo fa. Lu la booleeg Serigne Saliou?
Waaw, loolu nag loolu moom ab histoire la bu yéeme.
Ndax dañ la fa
Waaw.
Ok.
Boo xam ne dañ ma kaa nettalil. Waaw. Xam naa bu ma sañoon sax ñu ñàkk cee.
Waaw, baax na kon.
Ñu ñàkk cee kii, ndax dafa xaw a laal fu sore sore foo xam ne waaw, daane ko fu sore sori la. Waaye daal en tout cas Man naa wax ne ñaanuk Sëriñ Saaliw laa.
dogal nañ la ngànt. Est-ce que Macha Allah.
Waaw.
Dégg Dégg naa la.
Ñaanuk Sëriñ Saaliw laa. Waaw kay.
Dégg naa la, dégg naa la. Kon boog ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Gannaaw gi njaboot gi fi bàyyi, yaa ngi woyal kii beeg yooyu wala?
Waaw, njaboot gi daane ko Sëriñ Cheikh Saliou, Sëriñ Moustapha, ndax man sama maam ci Sëriñ Saliou la moo nekkoon sëriñam.
comme sëñ Cheikh Saliou,
Bi mu fi jógee mi daane ko xar mi mu ko laa njët tabaski bi yëpp sax daa mujj di ko yët Sëriñ Cheikh. Ba léegi maam, sama maam boobu jigéen na fi, mais njabootam ñu ngi koy def. Man na wax dëgg Yàlla miinantuma ci kenn, mais nag lu ma xam ci sëñ Saliou maa ngi ko cee jéem. Ba ci am na groupe WhatsApp boo xam ne maa ngi leen di waa Xidmatu Saaliya. Dañuy def Weer bu jot rek ñu dugal 500 def ko addiya sëñ Saliou. Mun ko dajalee ba kii nii di ko yóbbu daaray jàppandal ak di jëndal xale yi yére ci tabaski beeg gàmmu geeg yooyu noonu, yooyu rek lañ cey def, di ci dañ cey liggéeyal sëñ Saliou, waaye di ci liggéeyaale alquranul karim, ndax ndongo yee jàng foofu noonu la ñuy fexe di leen wutal ay yére, di leen wutal ay dàll. Waaw, même bu gàmmu jotee lépp luñ mën a jël ci sunu xaalis yóbbu ko fa. Weer bu jot ñu say barkeelu, wax dëgg Yàlla.
Am na solo moom.
Mu nekk liggéeyu sëñ Saliou.
Loolu sax gënal sëriñ bi daanaka jaabante bu bari.
Waaw.
Waaw, ndax ku wuutu Sëriñ Saliou ak sëriñ Cheikh Saliou ak Sëriñ Moustapha Saliou ca Xelkom rek daanaka def nga lépp.
Wallaay wallaay.
Kon boog Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Moom jëmm jooju nga xam ni doyoon na rek ñu xamoon mooy kan. Maa ngi fàttaliku benn misaal rek laa joxe ci moom. Élection yi fi amoon raj-raj loo ji bari. Ablaye Wade dem fa fekk am ay travaux yu mu bëggoon def ci dëkk ba. Mu ne ko bàyyil ba kii bi màggal gi passé nga jublu ci. Te fekk avant màgg après màggal gi day fekk élection yi passé na. Boobu la ñu bëri xam ne nag Ablaye Wade gagné na. Moo tax tabarkàlla Yàlla na Yàlla fayal ñu ko.
Macha Allah.
Sëñ Alioune, dafa mel ni li ñu amoon ci waxtu nag jeex na, waaye doyaluñ.
Macha Allah.
Léegi nag ndax da nga ñuy joxub dikk ni buñ la soxlawaatee di nga ñëw?
Waaw, incha Allah.
Ah Baax na.
waaw.
Kon daal lii la ñu indi woon tey. Bàyyi la rek nga joxe sa kàddu yu mujj ak kàddu yu tàggatoo yi.
Waaw, xanaa di jégalu rek, ndax wax dëgg Yàlla dañoo bett.
Dëgg la.
Ndax konoon daneen préparé yoo xam ne man neen wax ne yu gën a nekk actualité la.
démb ci guddi laa la Incha Allah da ngay ñëwaat.
Waaw, même sax émission bii nii jàpp noo ne dina diiree nii, moo tax comme actualité yuñ préparé woon ak kii. Mais bari na xasida yoo xam ne boo ko nar a génn ci kay bi daa kii.
Dëgg la.
Temps bi du ko maye.
Da ngay ñëwaat.
Loolu moo tax, waaye am nañ mbégte bu baax ndax lii dundal taalif la. Te taalif Sëriñ Moussa Ka daane ko moo ko doon defal Cheikhul Khadim ak Sëriñ Mbay Jaxate ak mag ñooñ. Wax nañ ne Sëriñ Moussa Ka da doon bind ci arab, sëñ bi ne ko man boo gisee may bind ci arab, yéen bi arab la, bokkam yi arab leen moo tax, mais man wolof laa, say mbokk wolof la, bind ko ci wolof. Mais sëñ Moussa Ka ni mu mën a bindee arab, nu mu mën a bindee wolof, noonu la mën a bindee arab. Sëriñ Mbay Jaxate gis naa diwaanu arabam, mag ñu baree bare bari, ba ci Sëriñ Basiru Sekk mu ñi naan jomb Saalum. Waaw, moom mooy sunu kii nii ci way. Mooy ñoo ngi koy nuyu, di nuyu njabootam gi yëpp. Waaye di nuyuwaat sama papa, ndax wax dëgg Yàlla buñ toogee ba mën na wax nit ñi di ñu dégg moom la. Waaye di nuyu sama soxna, di nuyu sama wayjuru jigéen.
Benn nga am?
Waaw, benn la am.
Yaa ngi waaj?
Déedéet, waaju ma wax dëgg Yàlla.
Oustaz, yaa ngi waajoo?
Waaju ma wax dëgg Yàlla.
Ah, yéen a ñu jàngal masna wa sulaasa Wala da ngaa bëgg a bokk ci fa in xiftum fa nga bëgg a dugg?
wa rubaa. Waaye man xale laa moo tax.
Ah déedéet, non non Oustaz.
Xam man jàmbaara tax ma am. Jàmbaara ma tax ma am.
Yow daal tey jii da ngay bañ ko la xañub reer.
Maa ngi nuyoo it Serigne Cheikh Diop bu baax a baax ak waa Taalif ca kanam. Taalif ca kanam na wax dëgg Yàlla am neen ab projet boo xam ne bëgg neen ku ne jàppale leen ci. Mooy terrain yi nga xam ne Serigne Mountakha joxoon nañu ko. Ku tedd gi jox ñu ko. Ñu bëgg kaa def daaray alquran ku liggéeyee ci Seyxul Xadim. Xam ne du yem ci taalif rek. Ndax Taalif ca kanam lim formé génnee leen ban mën a wéy kenn xamul ni mu toll. Waaye nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxo jëwriñ muy Serigne Cheikh Diop. Waaye di ñaanal Serigne Maam Thierno Ndiaye, Yàlla yokku ko yërmande. Waaye du ma fàtte mi sama bàjjan Astu Sañaan ak sama bàjjan Astu Fay. Moom ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Imam Gueye, di nuyu mboolem waa Seydina Aline ak Alhuda.
Moom kay sa programme boobu sax li may def mooy bis dina ñëw ma invité waa bureau bi. Taalif ci kanam fii laa leen invité.
Incha Allah, macha Allah.
Bu ko defee su boobaa dañuy am ba ñetti chaise ñu toog waxtaan. Waxtaane projet bet. Ah, su boobaa ñu woo mbokk yi ñu ñëw dugal ci seen doole.
Waaw.
Parce que ay jaamu Yàlla yu ne ci biir réew mi ak biti réew yoo xam ne li ñuy xaar rek seen alal li ñuy xaar muy def ci yoonu Yàlla.
Macha Allah.
Moo tax loolu dinaa ko waajal ci bés yi.
Incha Allah.
Ñu teg ñetti chaise, bu ko defee ngeen xool ci bureau bi ñett ñu mën a ñëw. Ñu waxtaane taalif waaye waxtaane seen projet boobu.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon boog bëgg nañu lool Serigne Alioune. Ginnaaw bi nga ñu indilee taalif yu am solo lii, indil nga ñu li nga xam ne mooy nooteel gi doy na. Gaal gi suñu ko gaal gi suñu ko wóoluwul walluwul dina suux.
walluwul dina
Voilà, suñ ko walluwul dana suux. Dee du jaas. Ñëw nga ci ak dëgg mooy mujj. Noon yi ñëw nga ci indil ñu taalib am solo. Ñëw nga ci mbëggeel. Ñëw nga ci sa kilifa gu am solo googu li nga xam ni bokk na ci ñi la defar ak Serigne Saliou Mbacke, foofu nga tëjee.
Waaw, macha Allah.
Waaw, kon boog bégg nañ bu baax, gërëm Serigne Fallou Gumba la mi nekkoon ci réalisation bi, sant ko gërëm ko, gërëm Baye Assane Mesere ak Alaaji Sandiogou Mbengue ji nga xam ni moom mooy kilifa kër gi le, ñu ñaanal ko, sant ko, gërëm ko ci taxawaayam ci réew mi. Lii lépp it moom la, ndax bu ñu xatalaloon nu ñuy liggéeyee du sotti.
Waaye responsabilité bi mu teg suñu loxo, loolu yi moo indi lii lépp, ndax moo nañu daal xoolal lépp lu mën a jariñ réew mi indi ko. Loolu moo sabab lii, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant.
Xam naa doguma la sax nga jéggal ma. Mais moom ñoo ngi koy nuyu, ku ñu sopp la. Te seen émission boobu ngeen di def, yow ak Assane, tey dama see ree ba sonn ak Sanjogu, maanaam da ngeen di jàngale façon jàngale moo xam ne lu raar la nga gis ko ci émission. Maanaam ni ngeen façon uslub bu ngeen di jàngalee. Assane maanaam comédien na, waaye message bu am solo lay jàll. Même yow tamit ak maanaam yow yaay taxaw taxawaayu arbitre bi. Mais kii bu defee maanaam lépp day mujjaat doon xam-xam boo xam ne Waaw kay, maanaam lu am solo daal, wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy bégee, ñëpp a ngi koy bégee.
sapeur pompier.
Maa ngi leen di topp bu baax ci TikTok beeg ci YouTube beeg yëpp, di leen ñaanal Yàlla gën leen yokk tawfiq.
Amiin, incha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, gërëm Serigne Cheikh Diop mi ñu boole ak wala waa Taalif ca kanam. Xam naa suba ak jàmm ca 11h émission Jomet boobu dana ñëw bu ànd ak dogalu borom bi, muy ci altine ji. Gërëm nañu leen, sant leen. Serigne Fallou Goumbala, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.